Min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Waaye wa radiyallahu an sayqi suyuxina taajil aarifin mumiddi kulli awliya Rahman Abil Abbas Ahmad bun Muhammad bun Salim Tijani, wa ala alihi wa ashaabihi wa muqaddamihi wa tilamisihi wa man wala. Nuayikum bi tahiyati lislamiya mubarak, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Étoile TV, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo, muy sunu émission di jataayu xam-xam. Tabaarakallaahu, bu ngeen xoolee toogaay bi xam ne jataayu xam-xam tey dañoo indi yeneen émission yu bees. Tabaarakallaahu, ñu nekk ci guddik Laylatul xadar. Guddi gi nag, tabaarakallaahu, dama see ànd ak sama xarit, sama soppe, muy Alxaaji Omar, di Oustaz Omar. Ngeen yàgg a jàkkaarloog moom ci émission yi, waaye tey nag dañoo bokk jataay, ma war a am yu ma ko laaj ci Laylatul xadar. Guddi gi nag duñ ci yem ci Laylatul xadar, dinañ dugg ki tax guddi gi wàcc, ki tax weer wi wàcc, ki tax aduna bi ñëw, ki tax alquran wàcc, ki tax ñu tax ba tax ñu tax fii toog fii di leen waxtaanal ci Étoile TV. Kooku mooy rasulillahi, bàyyi Fatima Roqe. Duma guddal, damay jox seen mbokk, seen xarit Alxaaji Omar, mu nuyu mbokki Étoile TV. Omar, bismillah.
Hamdan liman fi samaa'i ila wa fil ardi ila, wa salaatu wa salaam ala man ursila bihi layla, sayyidina wa nabiyuna Muhammad man naala ma naala bihi nayla, wa ala alihi wa sahbihi wa radiyallahu an seyxil suyuxi Abul Abasi Abul Faydi mumidi kulli awliyaai Rahman, fa ahni bihi Ahmad ibna Muhammad bun Salimi bun Tijaani, wa ala alihi wa muhaddamihi wa talamisihi wa man tabi'ahu wa man wa ala. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ñëwaat ak yéen fii nii ci seen télévision Étoile TV, comme ni ko Seydina Aline waxee, ñun ak yéen ci laylatul xadri bi. Xam naa laylatul xadri, boo ko déggee, laylatul xadri benn guddi la ci weer bi, waaye tamit benn guddi la ci at mi. Kon nag mbokk yi, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax kat guddi la bu nga xamante ne mun naa weccoog te junniy weer. Kon nag Oustaz Alioune, kàddu gaa ngi noonu.
Tabaarakallaahu, Seydina Omar, ñi ngi ñëwaat ci yow, ndax tey yow lañu war a àndal ci guddi gi. Nga wax ñu lan mooy njëriñu Laylatul xadar, nga wax ñu lan mooy baatu Laylatul xadar, nga wax ñu lan lañu war a def ci guddi gi ak naka la Yàlla di yebalee malaaka yi ñëw ci guddi gi. Waaye bu ma jógee ci yow, damay nuyu kii nekk sama càmmooy, tabaarakallaahu, muy Sëriñ Amadou. Mbokk yi, yaakaar naa duñu ko laaj, yàgg nañu ko dégg, muy tàggkatu Seydina Muhammad bu mag. Amadou, mbokk yi yàgg nañ lay laaj, tey nag la Yàlla dogal jàkkaarloo bi. Dama lay bàyyee mbokki téléspectateurs yi, nga bégal leen ci guddi gi. Amadou, bismillah.
هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان، متبسما فرحا بسفح ملائكي، بسطوا إليك أكفهم بالتفاني، يتلاخنون صلاتك العظمى التي ما بعدها للجنس من قربان، والهور من بين النوافذ في الحمى متفرجات فيك كالولدان، Wa alayka burdun qad kasaaka Muhammadun fi lmawqifayni bihi wa fi l i'laani wa biwajhika saafi bi wasfin baayirin ummul kitaabi bi xatiha nuuraani. Ya sayyidi, ya sayyidi, ya sayyidi, man lii bi mislika mut'atal ajfaani. Ya sayyidi, ya sayyidi, ya sayyidi, man lii bi mislika lil fuaadi al aani. Ya sayyidi, ya sayyidi, ya sayyidi, jazaaka rabbuka an banil awtaani. Summa salaatu ala nabi wa alihi min rabbihi fi rabbil xanaani. Ma xaala Ahmadu littijaani munshidan fa ilayka yabna Muhammadin naadaani.
Alaaji Amadou, jërëjëf, jasakallahu xayran. Waaye du ñu la bàyyi tey, ñoo ngi yow ba guddi gi xaaj insha allahu taala. Waaye dama fay jóge ci yow dem ki nekk sama wet, ngeen xam ko, jarut ma leen koy wax. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte nii ni ngi ànd ak Étoile TV, di nuyu mbooleem xalifa généraux yi nekk ci réew mi, di si jiital sunu xalifa tabarakallahu muy Serigne Babacar Sy Mouhamadinil Mansour. Waaye duñu fàtte sunu xalifa maam borom Touba muy Serigne Mountakha Mbacké fa tabarakallahu, dem ba Kaolack, dem ba Ndiassane, dem ba Canaba, ku ci nekk rek ñu ngi lay fekk fa nga toog di la nuyu. Waaye Omar, Laylatul Qadar gars yi dañ ciy wuutee. Am na ñu ne ci bis bii la, am na ñu ne ci bis ba la. Tey mbokki téléspectateurs yi ñu ngi jàkkaarloog ñun ngir bëgg a xam Laylatul Qadar lan moo tax boroom xam-xam yi wuutee ci, ak lan moo tax ñii tënk ko fii, ñii tënk ko fii. Omar, su ma doon la laaj Laylatul Qadar guddi gi ban guddi la, Omar, lan mooy guddi gi Laylatul Qadar?
Seydina Ali, boo déggee Laylatul Qadr, benn bés la ci weeru koor. Laylatul Qadr ñaari baata ko composé, muy laylatu gi xadar gi, mooy guddik dogal boo ko bëggee dégg. Ali, laylatu googu noonu lépp lu Yàlla war a def ci année bi ci guddi googu la koy dogal. Li war a xew ci année bi yëpp ci guddik laylatu xadar la koy dogal. Waaye nag dogal googu nag ci Yàlla lay jóge. Kon nag bu wàccee jaami dañ ko war a mun a nangu. Ndax nag bokk na ci al iman ngëm mooy an nu'mina, mooy nga gëm allah billahi ci Yàlla, wa rusulihi ak ay yonantem, wa kutubihi ak ay téeréem, wa malaikatihi ak ay malaakaam, waaye wa xadari xayrihi ak ay dogalam yu neex, wa sarrihi ak yu naqari. Mbokk yi, Yàlla bu la tegee nattu danga ko war a mun a muñ, ndax kat du kenn Yàlla moo la ko teg. Waaye Sénégal léegi danoo tàmm bu leen nattu dalee duñ ko yóbbu ca Yàlla, ñoo ngi koy jiiñ seen moroomu nit, seen moroomu mbindeef te.
Waaw Oustaz Omar.
Waaw.
Dangaa wax benn wax bu am solo, muy nga ne Yàlla ne bokk na ci iman muy gëm dogalu Yàlla lu la Yàlla teg. Omar, baatu muñ, balaa ñu dugg ci Laylatul xadar, nga wax ne guddi gi mooy guddig Laylatul xadar, mooy guddig dogal. Te dogal dafa am buy neex, am buy weex. Bu neex bi naka lañu ko war a jële, ak bu naqari bi naka lañu ko war a muñ. Su ma doon la laaj yaa Oustaz, baatu muñ, muñ mooy lan yaa Oustaz?
Yaa Oustaz, bu ma lay wax muñ, ndax kat a sabru inda sadmati ula, c'est que Seydina Alioune, gis nga muñ, xam nga fan nga koy commencé? Keroog bi nga xamante ne dogalu Yàlla bi nee na tës ci sa kaw, foofu la ñuy muñee Seydina Alioune. Seydina Ali, nit ñi léegi muñatuñ, dañuy caalit. Yàlla bu tegee ci ñoom dogal, dañuy bàyyi def lu ñuy def, fàtte Yàlla, yuuxu ba heure bu leen neex ñu soog a commencé ne ah nañ muñ jàpp ci Yàlla, te fekk na nag muñ weesu na. Muñ nag ba mu la tegee nattu bi rek ci nga war a mun a muñ, Oustaz Alioune.
Kon tabaarakallaahu mbokk yi, bu leen fàtte ñu ngi fii ci télévision bu mag bi, tabaarakallaahu ngeen àndi ko ñun ci YouTube bi ak Facebook bi, Telegram bi, Instagram bi yépp. Bu ngeen ci tàppe rek da ngeen jàkkaarloo tabaarakallaahu Oustaz Alioune Seck. Baatu muñ yaa Oustaz moom nga ñu déggati léegi, waaye dama dégg nga wax léegi Nga ne laylatul xadar ñaari baat moo ko composé, waaye nga ne dogal la. Guddi gi moom yan dogal la ak guddi gi lan moo tax ñu ne guddi dogal?
Waaw, yaa oustaz, li ma la wax rek, li tax ñu naan guddi dogal, ci lay Yàlla wàcce woon lépp, ndax ci la wàcce alxuraanu karim. Ndax inna anzalnaahu fi laylatul xadri, inna anzalnaahu, inna naka ñu anzalnaa ñoo wàcce hu alxuraan fan fi laylatul xadri, ci laylatul xadr. Xam nga Seydina Ali, Yàlla guddi yi bari na, waaye nag guddi yi yaatu na, mu jël guddi laylatul xadri wàcc ci alxuraan. Ndax kat dañoo ne jamono boobu nga xamante ne ñoo ngi ciy wàcce laylatul xadri, ñoo ngi koy wàcce alxuraan. Keroog yonent Yàlla Muhammad ñaata at la am? Keroog yonent Yàlla Muhammad moo ngi tolloog 40 ans la am. Waaye Cheikh Seydi Hadji Malick, boroom xam-xam bu sell bi, boroom xam-xam bu tey bi, moo ñu ko nettali. Ndax kat moo waxoon yaa xaa isal baxri lil asdaafi indi asdaafun biha durratu axlaa minal jalami. Kooku kan lan la? Mu ne min baadi taa in
wala baadi taa in wala min summa sittati ashhurin raa kan fi laaxi subhi lam yahimi.
Mu ne min baadi taa in wala min summa sittati ashhurin raa kan fi laaxi subhi lam yahimi. Cheikh Seydi Hadji Malick nee na min baadi taa in, ginnaaw 9 ans, summa laamin yu tegal 30 ans, nee na summa sittati ashurin yu tegal 6 mois. Nee na yonent Yàlla Muhammad bi mu amee 39 ans 6 mois, nee na bu tëddee gën day gënt gis, te la moom gënt bu yeewoo loolu mooy am. Loolu mooy cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ. Yonent Yàlla Muhammad ñoo ngi ko war a yónni. Kan lañ ko yónni? Wallaahu arsalahu.
Wallahu arsala lil alamin hudan wa rahmatan izma Da jazlun bila
Waaw.
Bu leen ko fàtte, ñu ngi fii ci émission tabarakallahu jotaayu xam-xam ci Étoile TV. Tabarakallahu, ñu ànd ak yéen ci Oustaz Omar Niang mu dikkal ñu ci ngëneelu Laylatul Qadar. Alaaji Amadou tabarakallahu di tàggat rasulillahi ànd ak ñun ci wet gi. Bu leen fàtte bés abonné, ngeen abonné ci télé bi tabarakallahu di Étoile TV. Fa tabarakallahu émission bi nag émission la boo xam ne jotaayu xam-xam lañu ko tuddee. Soxla nañ ay sponsor yoo xam ne ñooy ñëw couverture ñu émission bi. Fa tabarakallahu bu leen ko fàtte, mi ngi noonu ngeen ànd seen xarit Oustaz Omar. Yaa ngi tolloon ci Alaaji Malick, kañ la wax na rasulillahi kañ lañ ko yónni?
Cheikh Seydi Hadji Malick ne wallahu arsalahu lil alamina hudan wa rahmatan ismada jaslun bila waximi. Nee na wallaahu buur Yàlla arsalahu yónni na bàyyi Fatima ak Roqiya. Waaye fan la ko yónni? Mu ne lil alamina ñeel mbindeef yi, xuddan nag muy jëmu njub. Ndax nag wa innaka la tahdi ila siratal ko mustaqim, yow nag yow yaay jubale ci yoon bu jub bi. Waaye nag wa rahmatan wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Yàlla ne ko yónni wu ma la mukk yow Seydina Muhammad, yónni wu ma la mukk yow sama soppe bi, loolu jaam yi nga fekk ci kaw suuf nga yërëm leen. Xam nga Seydina Ali, Yàlla yonent Yàlla Muhammad naka la yërëmee jaam yi? Mooy jël jaam yëpp dugal leen biir àjjana. Waaye jamono boobu ñaata at la yonent Yàlla Muhammad am? Mu ne jaslun.
Maanaam ba léegi bu ñu fàtte ne yaa ngi ne ci Laylatul Qadr.
Maa ngi ci Laylatul Qadr.
Kon Rasulillahi bi ñu ko yónni mu ngi tombeeg weeru ko.
Waaw. Waaw.
Wala bi koy Yàlla di mission di ko wàcce alxuraan mi ngi tombeeg weeru ko.
Weeri koor la tombe.
Kon ba léegi kon Alaaji Malick mën nañu jàpp ne ci guddig Laylatul Qadr, guddig weeru koor gi ci nga nekk noonu di ñuy wax Alaaji Malick lan la ci wax ci yonent bi.
Waaw, lam ca wax ci yonent bi nee na jamono boobu nag ñuy wàcc alxuraan, Seex yonent Yàlla Muhammad moo ngi am 40 ans, ndax jim 3 ra zeyn 7 lam 30 mooy 43. Seex Seydi Hadji Malick nee na ci la yónni yonent Yàlla Muhammad. Waaye ban bés la? Fil yawmil isnayn.
في يوم اثنين في شهر المؤازم إذ لأبروي زما دل 20 من أمم.
Seydina Ali, buñ la laajee leer gi jóge woon ci Abdullahi kañ la commencé formé ca biiru yaay Amina, neel bésu altine la. Waaye buñ la laajee kan la yaay Amina imbi leer ga, neel bésu altine. Waaye buñ la laajee tamit Ban jour lañ yónni yonent Yàlla Muhammad? Mooy bi tolloog laylatul xadr. Nee na neel bési altine. Waaye buñ la laajee yonent Yàlla Muhammad keroog bi muy jógee Màkka pour dem Medina, kañ la génn Màkka? Neel bési altine. Buñ la laajee kañ la yegg Medina, neel bésu altine. Buñ la laajee kañ lañ ko rañaane woon ca kaw jox ko julli ya, neel bésu altine. Buñ la laajee kañ la génn àdduna, neel bésu altine. Moo tax
Kon moom Rasulullah léppam daal altine la.
Léppam altine la, Oustaz Alioune.
Kenn du yonent Yàlla.
Moo tax Seydi Hadji Malick ne fii yawmi isnayni, ci bésu altine, fi saxri mu azimi, ci weer bu tedd ba. Weer bu tedd boobu noonu mooy weeru Ramadan gii ñu nekk.
Ah, weeru Ramadan la ñuy Rasulullah.
Weeru Ramadan la yónni yonent Yàlla Muhammad.
Ah.
Waaw, waaye nag islil abrawi sa mada isroona lil umami. Waaye nag nee nañ boo koy xool ci at, buur boobu ñu doon wax Abrawisa, nee na faatu na ba dawal 20 at.
Ah Omar, tabaarakallaahu, yaa ngi nekk ci Laylatul Qadr. Waaw Omar, Laylatul Qadr, lan moo tax ñii jàpp ko ci 27 fan?
Voilà.
Ñii jàpp ñu ko foofu. Ñii am ñoo xam ne daa mel ni 20 am ñu koy def 20. Loolu lan moo tax, lan moo ko indi?
Xam nga Seydina Ali, Laylatul Qadr, yonent Yàlla Muhammad dafa ne ci 10 fan yu mujj yi ci la ñuy Laylatul Qadr di am. Waaye nag ci bési tool ya, 11 baax na, 13 baax na, 15 baax na, 17 baax na, 19 baax na. Waaye nag Seydina Ali, boo xoolee Tijaan yi li tax ñu koy def 15 li juróom 27, dañoo ne Laylatul Qadr ñetti yoon la ñëw ci Alxuraan. Waaye boo calculé mooy lettre yi chiffre Laylatul Qadr day toll ak 9. Léegi 9 fois 9 nga fois ko 3 mu jox la 27.
Kon inna anzalnaahu fi Wa maa adraaka maa laylatul qadr.
Laylatul Qadr.
Laylatul Qadr baat yooyu boo ko déchiffré nga ne Ah.
27 la lay jox. Ñu ne foofu la nag, ndax nag Yàlla moo ko wax ne wa maa adraaka, xamaluñ la yow yonent Yàlla Muhammad, maa laylatul qadr, kañ la suur.
Kon maa googu maa wu nafin.
Maa wu nafin la, Seydina Ali.
Tabaaraka, yaa ngi ci Seydina Omar, téléspectateur yëpp yow la ñuy déglu instant yi.
Seydina Ali, Yàlla ne ko wa maa adraaka, xamaluñ la maa laylatul xadri, kañ la laylatul xadri. Waaye nag liñ la mën a xamal, laylatul xadri, guddi googu noonu, xayru min alfi sahri, moo gën guddi, moo gën 10,000 weer.
Waaw, guddi googu dangaa wax léegi oustaz lu am solo. Nga ni guddi gi moo gën 1000 weer.
Waaw.
1000 weer yi ku tëdd di nelaw la, wala 1000 weer yi ku tëdd di jaam, ku nekk di jaamu Yàlla?
Ali, 1000 weer buñ ko doon calcul ci at, xam nga ñaata lay doon? 83 ans.
Ah.
Waaye nag 83 ans yooyu, waxuñ ki nga xamante ne mooy tëdd di nelaw, waxuñ ki nga xamante ne moo ngi foofu, waxuñ ki nga xamante ne moo ngi caaxaan. Ki ñuy wax mooy ki nga xamante ne 83 ans yëpp moo ngi koy jaamu Yàlla. Kooku noonu, benn guddi googu noonu bu nangoo yaa kooku yéen a yem at.
Yow Oustaz, tegal sa baaraam foofu ñu dem ci ñëw. Mbokki téléspectateurs yi, tabaarakallaahu, waxoon nañ dañu am ñaari invité. Tabaarakallaahu, ki ci nekk mooy tàggatu Rasulullah Amadou. Dama lay bàyyi soppe yi nga bégg laa leen. Am na benn xasida nag boo xam ne bëgg naa nga wayal ñu ko, tabaarakallaahu, muy bi nga xamante ni maam tabaarakallaahu di sëriñ maami sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bi mu jaaxle ñëw seet Seydi Hadji Malick, am na Alaaji Malick bayt yi mu ko jox. Yooyu yan bayt la? Bayt yooyu laa bëgg nga wax ñu ko, muy alaa ya rasulullah.
ألا يا رسول الله يا أفضل الورى، فها نحن في ضيق شديد التراكم، فنحن في ضيق ولم نرجو فارجا سوى الله والهادي لسبل المكارم. صدقت على ما قلت في أود ديننا قريبا كما في البدء يا خير راحم.
Waxoon na ko moom ñoom.
إلهي فاجعل أهلنا أهل قربة.
Wax la istuba sanat
Tabaarakallaahu, mbokk yi, mu ngi noonu. Amadou, ñi ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfalaat, waaye da ngay teg sa baaraam foofu ma dem te ñëw. Damay seeti yaa oustaz, ndax dangaa wax léegi lu am solo, wa ma adraka ma laylatul qadr. Seydina Omar, dañoo xool alxuraan bi ñu jàngatee, Yàlla daf ne tanazzalul malaayikatu wa ruuhu. Lan mooy, boo ma bëggoon a wax lan mooy tanazzalul malaayikatu wa ruuhu, nga wax ma ko. Mbokki téléspectateur ñi ngi lay bàyyi xel. Maa maanaa tanazzalul malaayikatu wa ruuhu, loolu mooy loolu.
Seydina Ali, loolu tamit ci guddi Laylatul Qadr lay wax ba tey. Mu ne guddi googu noonu, guddi la goo xamante ne Malaaka yi nekk ci kaw asamaan yëpp benn du des ci kaw asamaan.
Fu ñuy ñëw?
Xam nga fan la ñuy fanaane ci guddi googu? Ñoo ngi fanaane ci jaamu Yàlla yu tedd yi, di leen bëggal, di leen jaamul Yàlla pour ëllëg buñ taseeg seen borom duñ am benn njàqare.
Waaw, lan moo tax mu ni tanazzalu malaayikatu tegaat wa ruuhu? Kan mooy ruuhu?
Wa ruuxu, boo ma ko laajee Seydina Ali, kooku xam nga mooy kan? Mooy njiitu malaaka yi. Kooku mooy kan? Mooy Jibril alayhi wa salaam, mooy ki nga xamante ne Yàllaa ko doon dee muy ñëw di dee yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad di ko jotali jaam.
Tegal sa baaraam foofu ñëw. Tabaarakallaahu, mbokk yi, ñu ngi leen doon waxtaane ngëneelu Laylatul Qadr. Tabaarakallaahu, bu leen fàtte ne ñu ngi nekk ci koor, jaamu Yàlla yi dañu ko war a yokk. Weer la woo xamante ni lépp loo doon def ci Yàlla danga ko war a yokk, ndax kat Yàlla moo ne asawmu lii wa ana ajisi bii, koor sama yëf la, man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Kon yow mi may seetaan di seetaan Étoile TV, tabaarakallaahu, bul fàtte ne amee na ni ay naafila yoo war a def ci koor gi. Fekkoon danga daan jël sa temps di ko def ci tale bi, tabaarakallaahu, bàyyi ko nga yokk jaamu Yàlla gi, yokk tudd Yàlla, yokk jàng alquran, ndax weer la woo xam ne nii kenn du sàggan, weer la woo xamante ni loo doon def ci lu baax rek war nga ko yokk. Waaye mbokk yi, ki tax weer woowu ñu wàcc ko, ki tax bis boobu ñu wàcc ko, ki tax leer gi ñu jàkkaarloog yéen ngeen ñuy gis muy leer ci yéen, di leer seen bët yi, di ngeen ñuy dégg ñu leen di dégg, kooku mooy Seydina Muhammad. Foofu la ñuy duggee di jox yaa ustaas bu tabaarakallaahu, mu ngi ànd ak woykatam, ñoom ñu duggal ñi si Seydina Muhammad. Tabaarakallaahu, yaa ustaas, kan mooy rasulillah?
متى ما دان بهرك من كدوري فصاف سلسل بحر الأمين. متى ما دان بهرك من كدور.
Seydina Ali, Amadou wax na la kan mooy yonent Yàlla Muhammad. Seydina Ali, Amadou wax na la kuy bàyyi Fatima ak Roqiya. Seydina Ali, Amadou wax na kan moo doon sa turandoo àndandoom, sa turandoo magam. Mu ne mataama daana fu mu fi baaxoo baxru ki sa géej yow ndax do min ko doorin ci nax. Kon nag
فصاف سلسل بحر الأمين.
Nee na fa saafi géej gu sell gi, salsalul géej gu neex gi, baxrul amini mooy géej yonent Yàlla Muhammad.
نبي أبقري أريهين.
Nee na kooku boo ko bëggee xam nabiyun yonent Yàlla, yonent Yàlla la. Boo déggee nabiyun mooy ki nga xamante ne Yàlla déy na la lum teewul kenn ci say nit.
صفي الله ذو خلق حسين.
Waaye ab xari yoon sang la, aryaxi yoon ku yaatu woon la moom yonent Yàlla Muhammad.
صفي الله ذو خلق حسين.
Safiyullahi ku Yàlla sellaloon la, zul xolqi boromuk jikko la woon, xasinun bu rafet.
هو إرنين إرنين البرايا.
Nee na o xuwa kooku may wax noonu xu irneenul sang la, irneenul baraaya mooy sang mbindeef yi.
صبيح الوجه ذو خلق حسين.
Sabixul wajhi ku taaru woon kanam la, zul xalqi boromuk bind la woon, xasinun bu taaru.
منين يوم ذو اسم منين.
Maninun yowma zul ismi maninun manunun xayra zul ujbi manunun.
منين يوم ذو اسم منين.
Nee na yonent Yàlla Muhammad keroog bés ba nga xamante ne gars yi dañuy doyadi, keroog bés boobu noonu yonent Yàlla Muhammad ku dëgër lay doon. Mooy ban bés? Bés bi nga xamante ne keroog dem nañ ci yonent yi, buñ demee fekk maam Adama mu toog, buñ ko wutsee danoon naan nafsi nafsi, sama bopp laa tal, taluma kenn tey, sama bopp laa tal. Ñu daal di dem ca Nuux, mu naan nafsi nafsi, sama bopp laa tal. Ñu dem ca Saalix, mu naan nafsi nafsi, sama bopp laa tal. Waaye góor gële laa xam ne ku fa dem mën na laa xettali tey. Muy kan? Muy bàyyi Fatima. Muy kan? Muy bàyyi Roqiya. Muy kan? Muy bàyyi Abdullahi. Bañ demee ca bàyyi Abdullahi, lan lañ ko fekk muy wax? Ana laha, ana laha, maa ko moom, maa ko moom. Ñu ne bàyyi Fatima lan nga moom? Mu naa asafaatu mooy rabu ga. Commencé naan ummati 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 ummati, sama xeet bi, sama xeet bi, dugg leen, dugg leen àjjana, dugg leen àjjana, dugg leen àjjana. Ñëpp di dugg, ñëpp di dugg ba ñëpp jeex. Mu ne Omar, Ousmane, Aboubacar, Ali, demal leen ma buntu safara.
Kenn du
Bu ngeen fa demee, ku ngeen fekk mu taxaw foofu, bu ngeen ko laajee ndax mos naa julli ci man, bu waxee waaw, ngeen andil ma ko àjjana. Waaye lan mooy salaatul faati? Julli ci yonent Yàlla Muhammad. Boo ko mënul da ngay ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم.
Moo tax mu ne maniinun ku Dëgër la yow ma bés ba nga xamante ne sol ismi boromu bàkkaar yi.
Manuunun xayri zi ujbin manuun.
Waaye mënoonu dalay may moom yonent Yàlla Muhammad xayra zul uj bi te du yéem jëf.
Wa miftaaxun wa misbaaxun muniir.
Oh, kooku boo ko bëggee xam mooy wa miftaaxun jëmu caabi la keroog buñ demee àjjana. Xam nga lan mooy tijji buntu àjjana? Baatu Muhammad mooy tijji buntu àjjana. Boo ne Muhammad, buntu bi ne kàcc tijjeeku.
Tabaarakallaahu yaa oustaz, buntu caay boobu la ñuy taxawandi, ndax fa tabaarakallaahu yaakaar naa li ñu may ci taa jeex na, waaye bu yoon jeexul waaxasul du jeex. Buntu boobu caabi jooju fa la ñuy tegandi suñu baaraam, dem te ñëw insha Allahu taala. Wax waa mbokki téléspectateurs yi ñu xaar beneen, ndax duñu doyal ci yow, duñu doyal Sëñ Amadou, mbokk yi duñu doyal, waaye nag rasulilaay moo mel noonu. Waaye di la jaajëfal bu baax ci li nga ñuy wax ci ngëneelu laylatul xadar, li nga ñuy wax ci laylatul xadar, pare fa nga wax ñu kii rasulillah. Yaa oustaz, looy tàggatoo mbokki téléspectateurs yi?
Seydina Aline, li may tàggatoo mbokk yi jàkkoog ñun dinu seetaan, wax naa leen caabi àjjana mooy lan, mooy Muhammad. Waaye boo eggee ca biir àjjana am na lamp yoo war a tàkk, taal ñu tàkk, nga xool fa ngay toog. Waaye boo toogee war naa am loo tudd pour xiiwal yooyu dëkk si. Waaye nag loolu ñoo ngi koy teg en chiffre. Kenn topp Étoile TV dina leen ko woon moom Oustaz Aline. Waaw gars yi nag loolu laay tàggatoo ak yéen ci télévision bi ñuy wax Étoile TV.
Tabarakallahu yaa oustaz, ñu ngi lay jaajëfal. Tabarakallahu di la wax ñoog yow, ñoog yow, ñoog yow, ñoog yow, ñoog yow insha Allahu taala. Tabarakallahu yaa Amadou, ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal jàmm, waaye nag di kontaan ci déplace bi nga def ñëw seet ñu. Amadou, tabarakallahu nuyu woon nga, waaye nuyu bi nga nuyu woon da nga ñëwoon bégal ci rasulillah. Sa soppe yi, say xarit yi ñi ngi lay suivre nii, looy tàggatoo ak ñoom yaa Amadou?
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal ñëpp àq, di wax ni sax suñu yéene romboon na fi, ay temps bi mayuñu ko. Bu ko defee rek soppe yëpp ñoo ngi leen di bàyyiloo xel beneen yoon boo xamante ni dinañ ko waaj lu raw lii. Ko defee rek loo leen di def ba gën ñoo mën a may doole mooy ngeen abonné pour ñu mën a gën a dolli vidéo yi, gën a nekk en forme, mën a ñëw waxtaanal leen ci yonent bi, wala leen ci yonent bi. Loolu ne woon kàddu yi, ñoo ngi kontaan bu baax, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp.
Tabarakallahu ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Bu leen fàtte abonné Étoile TV. Tabarakallahu émission la boo xam ne jotaayu xam-xam la ñu ko tuddee, lu ne ku nekk rek la. Tabarakallahu ñëpp nañu ko def seen émission. Bu leen fàtte na soxla nañu ay sponsor, ñëw leen ngeen jàpp ci, xam ne ni ay ndaw la tabarakallahu yu jóg, tabarakallahu boobu ku leen jàppale. Tabarakallahu Omar, bu ñu toogee fii nit ñi mën ñuy siiwa dafa am ñu ko waral. Tabarakallahu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu xarala yi, wàllu jumtukaay yi, wàllu son yi, wàllu écran yi, wàllu tabarakallahu bëri na. Waaye tabarakallahu bu ñu jàkkaarloo ñoom, ñoom ñoo tax ngeen gaa yi mën cee jot. Ñooñu faaw ñu jaajëfal leen. Fa tabarakallahu teg leen seen baaraam ñu dem te ñëw. Tey la woon jotaay xam-xam ci wàllu laylatul xadar, ngeen ànd seen mbokk seen xarit Oustaz Omar Niang Amadou ci wet gi. Tabarakallahu Oustaz Alioune Seck moo doon di si émission bi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.